Laaj bi ci topp day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jëflante koo xam ne dañ ne ak góor jigéen la, muy jëflante moom ci jaay wala muy jëflante moom ci jënd?
Waaw, góor jigéen de ku jubadi la, ku jubadi. Daanaka kon mooy ndax manees na, ndax ab jullit sañ naa jëflante ku jubadi ci jaay ak jënd, di ko jaay mbaa mu jënd ci moom. Sañ na ko, sañ na ko. Lu dul lam bu dee da koy jaay, lam koy jaay di ko dimbale ci njubadeem googa, di ko jaay loo xam ne da koy dimbale ci njubadeem googa. Waaye bu ko jaay leneen loo xam ne sequt ak njubadeem googu dara, di ko jaay suukar wala ceeb wala di jënd ci moom ay dàll wala yooyu yëpp, loolu sequt ak njubadeem ga dara, loolu dara la ci. Waaye nag bu ko doon jaay loo xam ne da koy dimbale ci njubadeem ga, moo xam góor jigéen la, moo xam keneen la, waaye ku jubadi rek la, loola lañ koy tere. Ndax booba jàppale ko ci njubadeem la, te ak njubadi dañuy tere ko ci jàppale nit. Yàlla dafa wax dee leen jàppalante di dimbalante ci ak mbaax, bu leen di dimbalante, bu leen di jàppalante ci ab safaan. Kon lépp loo xam ne dimbali nit la ci safaan moom dañ koy tere, waaye nag loo xam ne génn na njubadeem googee sequt ak moom dara, sañ nga caa jëflante ak moom. Xëy na nag bu fekkoon ne nit ñee ko bëgg a yar, nit ñi kenn rek du ko man, waaye bu dee nit ñi ñoo ko bëgg a yar, won ko ne njubadi gi nga nekkat moo nu neexut, moo tax ñu bañ a jëflanteeg yow ngir mu dellu si, boobaa mën nañ ko, mën nañ ko. Kon du ne jëflanteeg moom dafa araam, waaye ab yar la buñ ko bëgg a yar. Dafa dox doxin woo xam ne mbooloo mi rafetluwuñ ko, te ñu jàpp ne buñ téyee seen loxo bay jëflanteeg moom ci wàllu yu bari daa tax mu dellu ginnaaw, ñu def loola ngir loola sañ nañ ko, waaye firiwut ne dañoo sañu te jëflanteeg moom, waaye dañoo doxalee noona ngir wëlbati ko, ngir delloo si ko, daañ ko sañ booba. Waaye nag jëmmi jëflanteeg moom ci lu bokkut ak njubadeem ga, lu ajuwut ci njubadeem ga, loolu dara nañ ko ci sëñ Cheikh.
Mbokk mi day laaj mu ne koo xam ne dafa war a leeleel ci ñu koor bi, ndax ñam bu muy joxe dañ koy togg wala mën naa joxe ñam bu togg?
Waaw, lii cosaan sax mooy wuñ toggut moo nekkoon cosaan li. La nekkoon cosaan mooy luñ toggut, natt ci nàngam joxe, loolu mooy cosaan. Kon lay cosaan moom xam nañ ne manees na ko, waaye itam manees naa joxe itam luñ togg, manees naa joxe itam luñ togg. Joxe luñ togg nag boobaa da ngay joxe lu suur nit ki, lu ko suur, lu ko suur ci añ, wala mu suur ko ci reer, wala mu suur ko ci ndékki, lu ko suur rek, lu ko suur daal ca jamono joojee lañ cey jëfandikoo, jëfandikoo ga jot daal lu ko cay suur. Mën naa doon bu dee kenn ngay jox nga jox ko lu ko suur, bu dee ñaar wala ñett wala ñeent itam nga jox kenn ku ne lu ko suur, lu beru. Man nga sax togg sa kër, woote ñi nga war a jox nga woo leen, ñu ñëw bokk lekk ba suur, ba tey baax. Kenn ku ne jox nga ko lu ko suur. Kon mën nañoo jox nit lu ko suur luñ defar ba noppi, mën nañoo natt itam lañ defaragut itam ñu jox ko ko, lu ci nekk mën naa nekk. Lële mooy cosaan, mooy natt lañ defaragut, waaye lii itam mën naa nekk te mooy jox ko lu ko suur ci lu ñu defar ba noppi. Moo xam dañ ko jox moom rek, moo xam sax dañ ko booleeg ñeneen, wala dañ ko woo ci kër gi sax mu bokk ak waa kër gi, waaye jëfandikoo na ba suur, boobaa liñ ko sant sëñ Cheikh def na ko.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Oumar. Kii moom day laaj mu ne ndax jigéen joo xam ne dafa gis baax, ndax bu demee ba guddi mu ne fas yéene naa woor suba ngir jàpp ne bu xëyee dana fekk mu set, ndax su wooree kon yéene koor googu dana baax ànd ak yéene jooju?
Waaw, jigéen joo xam ne mi ngi gis mbaax, mu yéene ci guddi gi woor ëllëg, ndax jortu ne bu fajar di jot dana fekk dana laab ci diggante bi daal, fii ak fajar di jot dana fi laab, tax mu yéene, te muy yéene moom laabut. Ndax bu Yàlla dogaloon kon lam jortoon am mooy laab na lu jiitu fajar, ndax kon yéene joojee rek dana doy ngir koor gi wér. Foofu li ñuy njëkk a wax moom mooy loolu santuñ ko kenn, santuñ ko ko, santuñ ko ko, nit ki santuñ ko muy nattale, di nattale naan foog naa, xëy na mën naa am, mu di ci tabax ay yéene. Day toog ba mu war ko mu yéene, ba mu war ko. Bim laabut waru ko, woor waru ko bim laabut. Kon santuñ ko mu ci yéene di nattalee ka fekkale. Loolu moo jiitu kon moom ñu xam ne loolu santuñ ko ko. Loolu day mel ne ak ëppal la, ak ëppal la ci diine. Waaye bu ko defoon nag, Yàlla dogal lam jortoon am, mën nañoo jàpp ne dana wér, mën nañu jàpp ne dana wér. Ndax li am solo mooy yéene na, te itam bi koor di jot fekk na woor war. Jamono yi muy yéene moom woor waru ko, waaye bi koor di jot nag fekk na woor war ko. Loolu mën nañ jàpp ne kon yéene ji dana wéral koor googee. Waaye daal waru ko woon a def moom ndax santuñ ko loolu. Nit nay doxe rek ni ko Yàlla digale. Lim ko digal mooy kii gis mbaax wërta woor, sañu ta woor sax, dañ ko tere mu woor. Kon na yem ca loola rek. Saa bu demee ba gis ne laab na, mu yéene. Te yéene doonut loo xam ne day jël waxtu ba naan damaa ragal ne bu ma laabeeg bala maa yéene waxtu yu dugg, loolu amut. Yéene amut waxtu muy jël, yéene amut waxtu muy jël. Saa bu laabee rek lu mën di des ci njàpp mën na faa yéene. Kon li gën mooy bañ a dugg ci yu mel noonu. Waaye ku ko defoon tam nag dana jàpp ne yéene joojee dana wéral kooram googu yi, Sëriñ Cheikh.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci koo xam ne dafa yéene woon a woor weeru baraxlu wi lépp, léegi Yàlla dogal mu woor ba am 29, weeru baraxlu far Yàlla dogal mu mat fanweer, ndax kon bisu fanweer boobu dana ko woor wala du ko sañ a woor?
Waaw, ki yéene woon a woor weeru baraxlu yi, ñu am 29 fan gisuñ weer wi, bis ba cay topp ndax dana ko mën a woor? Dana ko mën a woor, dana ko mën a woor ndax ci baraxlu yi la bokk, ci baraxlu yi la bokk, te baraxlu yi la yéenee woor. Kon bu bëggee def la mu yéene dana ko woor, ci baraxlu yi la bokk. Loolu ci moom tuddul yow mu sakk, laaj bi noonu la ci ñëw, yow mu sakk moo ci ñëw, waaye loolu tuddul yow mu sakk ci moom. Yow mu sakk doonut ne bu weer amee 20 fan ak bu feeñu ci 29 rek kon bis ba ca topp yow mu sakk la. Déedéet, firiwut loolu, firiwut loolu. Yow mu sakk mooy li ñu doon wax léegi rek ci di demale ko fekkale. Mooy kon bis bi daal boo tuul ci weeru koor la bokk. Loolu mooy yow mu sakk, kuy wax loolu, kuy def loolu, boo tuul ci weeru koor wi la bokk, wala boo tuul ci weeru koor wi la bokk, wala boo tuul ci weer sàngam la bokk. Loolu mooy yow mu sakk. Boo tuul jooju ku koy wax, loolu nag dañ ko war a def. Amul lu ñuy wattu ak ñàkk a wattu. Weer dafa simple lool. 29 bu ngeen gisee jàpp leen ne weer wi mat na, bu ngeen gisul jàpp leen ne matul. Kon amul lu ñuy sikk sàkk wala fi am. Ku dugg ci sikk sàkk rek moo dugal ci boppam lu ñu ko sant. Ginnaaw 20 moom weer wi la fas yéenee woor, 29 gisul, kon day xam ne ëllëg si ci weer wi la bokk. Kon ginnaaw daa bëggoon a weer weeru baraxlu yëpp, day woor bis booba. Ki nga xam nag moo fa nekk naan ah gisuñ ko biig de, waaye boo tuut feeñ, lu sa yoon ci bu feeñee te gisoo ko yow lu sa yoon. Kon ku seentu gisul rek bu mu fa nekk naan boo tuut ak mën naa am ak yooyu yëpp, loolu kat sant ko kenn. Ginnaaw daal gisul ci 29, kon bis ba ca topp ci Baraxlu wi la bokk, te moom baraxlu wi la yéenee woor, kon da koy woor. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jullit bu jigéen mu luyee ku mel ni jigéen joo xam ne daal yéefar la, nekkul jullit, ngir mu nàmpalal ko doomam ndax moom mu mën a woor, ndax xëy na bu wooree ànd ak nàmpal gi di diis ci moom. Mu ne loolu ndax mën naa jël yeneen jigéen boo xam ne du jullit mu nàmpalal ko ngir moom mën a woor?
Waaw, loolu it day li jiitu rek mooy moom itam jaru ko ci moom, jaru ko, jaru ko. Mooy li ñu doon wax rek ne jullit bi daal li gën a simple ci moom te gën ko noppal mooy rek mbir yi mu di ko jàppe ni mu ñëwee rek. Ni mu ñëwee rek mooy may nañ koy nàmpal bu ragalee, bu ñu ragalee mu loru moom bu ko booleeg woor, wala ki ñu nàmpal loru bu ko booleeg woor, may nañ ko mu bañ a woor. Kon na bañ a woor te nàmpal moo gën di woor di nàmpalu. Ndax nàmpalu ngànt mooy mënoo nàmpal moo war a tax nit nàmpal, ndax mënut a nàmpal moo war a tax nit di sàkku keneen di ko nàmpal, nàmpalal doomam. Waaye yeneen yoo xam ne ci sa bëgg-bëgg bopp la rek warut a tax ngay bañ a nàmpal sa doom di ko jox keneen mu koy nàmpal. Kon li jiitu mooy foofu mu nàmpal ko bañ a woor moo gën. Saa bu demee ba ngànt la dañ mu fay, loolu moo gën. Noonu la Yàlla tërale mbiram moom miy nàmpal. Bu ne day woor nag ba tax nàmpalu ko muy wut kenn koy nàmpal, kooku am na lu mu bàyyi lu gënoon, bàyyi na la gën, bàyyi na la gën. Waaye du tax ñu ne ko sa koor baaxul moom, du tax ñu ne ko kooram baaxul, waaye bàyyi na la gën. La gënoon mooy mu bañ a woor te nàmpal doomam, saa bu ngànt li dañee mu fay. Waaye bu defee lii itam nag du tax ñu ne ko kooram baaxul. Buy nàmpalu nag, nàmpallu, kuy nàmpallu nag la gën mu doon ab jullit, ka koy nàmpalal doon ab jullit mooy la gën. Waaye du ne itam loolu rekk mën a nekk. Bu ko ku dul ab jullit nàmpalaloon doom itam baax na, waaye mu doon jullit nag moo gën. Kon fii yu bari daje na fi. La ci njëkk mooy dafa gënut muy sàkk ku ko nàmpalal doomam ngir mën a woor, loolu gënut. Mu nàmpalal boppam doomam te bañ a woor, bu ngànt li jeexee mu fay moo gën. Ñaareel bi nag mooy kii nàmpallu bu mënee am ab jullit moo gën, waaye bu ko amul tam ku dul ab jullit itam du luñ ko teree, du lu araam. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Kii day laaj mu ne laaya ji mujj ci suuratu Shams muy falaa yaxaafu uqbaaha, mu ne lu muy tekki?
Falaa yaxaafu uqbaaha mooy ragalut la cay juddoo, ragalut la cay juddoo. Ba tëj ay wax, wax jim tëj mooy li Yàlla nettali Samuud seen digg ak giléemu Seydina Saalix, seen digg ak giléem ga, bi mu leen teree ñu lor ko, ñoom ñu dem ba rey ko, ñu weddi Saalix rey giléem ga, Yàlla alag leen, Yàlla alag leen. Foofu nag la ca tege ne ragalut la cay juddoo. Maanaam mi njëkk a teew mooy Yàlla ragalut lay juddoo ci alag gam leen alag. Yàllaa leen alag te amut lu mu cay ragal, te amut lu mu cay ragal. Samuud xam nañ ne ñu am kàttan lañu woon, aw xeet wu am doole lañu woon, ñu amoon civilisation bu am doole lañu woon. Daanaka léegi bu doon tëkkal da nga naan daanaka Amérique ni Amérique mel léegi ci àddina si meloon nañ ko seen jamono. Waaye teewul Yàllaa leen alag te ragalu ci dara. Mooy kon lu aw xeet am doole, bu ko Yàlla bëggee alag da koy alag rek, du dara ci moom. Kon Yàlla alag na leen te ragalu ci dara. Maanaam moom mooy ñu gën a jege. Moo tax am ñu ne loolu la.
Waaye am na ñu ne it ci biir nettali bi da cee wax ka ko ka njëkk a cor, ka njëkk a cor nga xam ne kon daanaka moo sookale, kon mooy ka ko sookale. Kooku lay wax ne moom sookale na ko bañ rey giléem ga, te ragalut li mu doon def, ragalut mujj ga. Mooy daa xamut rek, daa xamut, waaye bu xamoon la ko cay fekk kon du ko ñeme, waaye da koo xamul nag ba ragalut. Loolu tam aw déggin la woowu am nañu ko ne firee, waaye firi mbale mel na ne moo gën a jege. Yàlla Samud mu am doole mii moo xëy xëy alak leen te amul lum cay ragal. Mooy Yàlla dara tewu ko, moo ëpp doole ñëpp, moo ëpp doole lépp. Sëñ Cheikh, kon laaya jooju ñaari firi yooyu am na ci. Yàlla moo leen alak te amul lum cay ragal, wala ki sookale woon rey gi ñu rey giléem ga, kooku ko sookale woon ba mu koy def ragalutoon fa muy mujj. Mooy ñàkk xam ak ñàkk bàyyi xel ak ñàkk kii moo tax mu def ko, waaye bu xamoon fa muy mujj du ko def. Sëñ Cheikh.
Kii day laaj mu ne lan mooy àtte yéex a fay ab nuyoo bu fekkee ki ko def doonul jullit, tey ko daal?
Waaw, ñàkk tey moom bu amee rek moom ak bàkkaar du am. Ñàkk tey bu amee rek bàkkaar du am. Ñàkk tey bu amee rek bàkkaar du am. Delloo nuyoo muy fayu nuyoo farata la, farata la, farata ku ko bàyyi, bàyyi farata day jur bàkkaar, bàyyi farata day jur bàkkaar. Waaye nag ki ko teyul du ci am bàkkaar. Kon bu fekkee ñàkk dafa fayut sax, fayut nuyoo bi sax, waaye def ko ci tey, du ci am bàkkaar. Sàkkantuma nag bu dee ne da ko yeex a def, fay na waaye dafa yeex a fay, waaye yeex ga itam du lu jublu, def ko ci tey, kon ba tey du ci am bàkkaar. Ñàkk tey moom bu xasee am ci yëf rek bàkkaar du ca am. Foog naa laaj bi foofu la war a jëm. Bu jëmee foofu kon mooy bàkkaar du am ci lu mel noonu bu fekkee ñàkk a tey am na. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Laaj bi ci topp, borom day laaj ne laay ji suñu borom wax ne inna hada la rizquna maa lahu min nafaad, mu ne laay ji lu muy tekki?
Waaw, laay jooju de mooy 50eelu laay ak ñeent ci saaru Daawud wala Saad. Moom it dafa tëj ay wax. Li ko jiitu Yàlla da ci wone xéewal yi am àjjana, yenn lenn ci xéewal yi àjjana yi daa am ci tudd. Hada dikr wa inna lil muttaqina la xusna maab jannaati adnin mufattaxatan lahumul abwaab muttakiina fiha ala al araik muttakiina fiha yad'uuna fiha bi faakihatin kasiratin wa sharaab wa indahum qaasiraatu tarfi atraab hada ma tuucaduuna li yawmi alxisaab. Teg ci nag inna hada la rizquna ma lahu min nafaad. Kon daa tudd ay xéewal yi am àjjana, ci mujj gi nag mu teg ci loolu, mu ne lii nag mooy wërsëg bu ma leen di wërsëgale man Yàlla, te du jeex, te du jeex. Kon day wane ne xéewal yi muy defal waa àjjana du jeex, du am fu muy yem, du dog. Waxaat na lu ko nuru ci feneen, maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaq, ci saaru an-Nahl, muy laaye 26 ak 27. Moom it lu mel noonu dafa wax, yéen li ngeen am day jeex, Yàlla nag la ne fa moom du jeex, lam am du jeex, te lam ca tegit pay ga la ci daal teg. Kon ñi nga xam ne dañoo muñ dañ leen di fay fay bu gën lañ doon def, ku daal di wax pay ga na muy demee ci dund gu neex ga muy defal ka def lu baax. Kon loolu lay wane ne xéewal yi Yàlla di defal ñi ko topp, xéewal yooyu duñu am fu ñuy yem, duñu jeex, duñu dog.
Ba tey laajam ci alquran la jëm. Nee na laaya ji sunu borom wax ne fii jiidiha hablum min masad, mu ne laaya ji lu ci sunu borom bëgg a wax wala lu ci sunu borom na ma wax daal.
Waaw, laay jooju de moo mujj ci saaru Masad. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabb, am mat moo ci mujj. Moom it saar woowu day wax ci Abu Lahab, di wane ak mujjëm bu ëllëgee, muy alkane di koy dal. Li mu amoon ci àddina lépp du ko jariñ dara. Mu teg ci soxnaam si nga xam ne nag daa àndoon ak moom ca mbon ngam nekkoon, da ca àndoon ak moom. Mu wane ne soxna sa itam mujj googa lay am. Mu wax fii nag ci mujjëm moom soxna si bu ëllëgee ca sawara dañ koy ràng ab caq, ab caq boo xam ne ci sawara lay doon. Moo am ay per yu wuute yoo xam ne yëpp rek xeetu sawara lay doon, moom lay ràngoo. Fi jiidihaa hablum min masad, mooy ci baatam ba moom soxna soosu ca sawara ak buum lañ koy wékk goo xam ne ab caq lay doon, ay per yu wuute nekk ci, waaye lépp nag sawara lay doon. Kon moom day wane rek xeetu mbugal woowu soxna soosu daan dajeek moom bu ëllëgee. Yal nañu ci Yàlla musal incha Allah.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa yéene woon a woor weeru koor yi, mu yéene ko woor kooru coobare.
Laaj boobu doy waar. Loolu mënut a nekk. Coobare mooy lu dul farata, moom mooy doon coobare, waaye weeru koor farata la. Weeru koor farata la. Kon li doon farata moo noone dama koy def sama coobare ndax farata la. Bu dee daa jublu nag ne daa bëgg woor koor goo xam ne du farata, waaye mu di ko def ci weeru koor, ba tey mënut a nekk. Ñaar yi leen mënu ci nekk. Jëmmi weeru koor mënoo ne dama koy woor ngir coobare woo ko, ndax nit ki li muy coobare woo day doon lu dul farata ci moom. Kon mënut a nekke noonu. Mënut a nekke it ne koor gu dul farata ci man laa bëgg a woor, waaye ci weeru koor laa koy woor itam mënut a nekk, ndax weeru koor itam kooru farata gi rek moo ci mën a nekk. Kooru farata ji rek moo ci mën a nekk. Kenn mënu cee def geneen koor bu dul bu farata gi. Kon ñaar yooyu amul lenn lu ci mën a nekk. Mënuñoo wax ne dañuy woor weeru koor wi coobare woo ko, mënut a nekk. Mënuñoo wax ne itam dañuy woor koor gu dul farata ci noonu, waaye nu def ko ci weeru koor wi itam mënut a nekk, ndax weeru koor bi kooru farata gi rek ci mën a nekk. Sëriñ Cheikh.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne day liggéey ci barab wala sax fu mën a doon, waaye nee na mënut a boole koor gi ak liggéey bi.
Waaw, ku koor kuy liggéey liggéey bu munta boole woor, la jiitu moom mooy bu dee jëmmi liggéey boobu la munta boole woor, waaye am na liggéey yu mën a boole woor te xëy na man na ko itam, am na yeneen liggéey yu mën a boole woor. Kon na sabablu ba am yeneen liggéey yooyee, ba am beneen liggéey bu mën a boole woor. Loolu laa li jiitu. Nay tàmbalee sabablu ngir am beneen liggéey bu mën a boole ak woor, ginnaaw am na te mën na koy, am na liggéey yu mën a boole woor, nay sabablu ngir am ca ci liggéey yooyee. Fi yëg muy am beneen liggéey nag bu mën a boole woor, mën naa jàppale boppam bu dee ci ngànt. Nu xool nag ndax liggéey bi munta booleeg woor jamono sàngam la ko dul mën a booleeg woor, waaye dana ko mën a booleeg woor jamono sàngam. Lu mel ne koor ren gi tàmbali bi ni mu tàngee nii, bu fekkee bu tàngee nii la dul mën a boole liggéey bi ak woor, waaye jamono yi nga xam ne jaww ji du tàngee nii day sedd, dana ko mën a booleeg woor, boobaa kon mën naa bañ a woor ci jamono ji mu dikkee ci tàngoor yi nga xam ne mënu ko booleeg woor. Waaye bu ñu demee ba jamono ja nga xam ne mën na caa boole liggéey ak woor, mu fay.
Lépp nag mi ngi wut beneen liggéey, mi ngi wut beneen liggéey boo xam ne moom dana ko mën a booleeg woor ci jamono yëpp. Bu fekkee nag liggéey bi itam du ko munta booleeg woor ci jenn jamono, at mi yëpp amul jenn jamono joo xam ne dana ko mën booleeg woor, kon moom it na wéy di wut beneen liggéey bañ a woor it, waaye nag na xam ne lépp bor lay doon, bor lay doon. Saa bu Yàlla dogalee mu am beneen liggéey bu mu mën a booleeg woor, muy fay ndànk-ndànk li ma amee woon ci bor jamono yi munta boole liggéeyam ak woor. Kon lu ci mën di xew mooy bu dee mënu koo boole moom jamono yi mu ko munta boole mën naa bañ a woor, waaye saa bu mënee woor day fay. Lu ci mën di xew nag nay lijjanti moom, nay sabab lu ngir am beneen liggéey boo xam ne dana ko mën di boole ak woor insha Allah.
Kii day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dañ koo tëj ci kaso te xam ne xamul weer yi nu toll. Nee na ñu dem ba weeru koor bi dugg wala sax weeru koor bi jàll te yëgu ko.
Waaw, ku xamut de moom, ku xamut ku ñuy digal mbir bu nangam jotee te xam ne jot na. Ci Alxuraan Yàlla dafa wax ne ku fekke weer, ku fekke weer mooy da koy xam, xam ne kon weer dugg na. Fa man shahida minkum shahra falyasum, mooy kon ku fekke weer mooy ku xam ne weer wi dugg na. Nit lañ koy digal tam lëkkaloo ak waxtu, day xam ne waxtu yu jot na mu door a doon luñ ko digal. Bu xamut ne waxtu yu jot na rek digaluguñ ko ko. Kon bu waxtu yu ñëwoon te yëgu ko moom ba waxtu yu jàll, saa bu yëgee ne kat waxtu yu jotoon na rek day fay. Xam na ne ah weeru koor kat ndeke ñëw na ba jàll, kon day xam daa war a fay weeru mat sëkk. Ndax lim xamut mënees ko caa teg dara. Yëgut, ku yëgut duñ ko sant ca lam yëgut, duñ ko ca sant dara. Bu ñëwee ba jàll nag mu door a yëg ne ñëwoon na ba jàll, kon day def lam ca waroon a def, mooy day fay. Kon fay rek lay def, waaye amul leneen luñ ko ci wax. Moo xam lu mën di tax nag, moom tëj la wax, waaye xëy na tëj sax bu dee tëj yi am nii moom loolu mën na cee bañ am sax. Xanaa ku li ñuy tuddee otage, mel ne otage yi am nii, ñi nga xam ne ñeneen ñoo leen di jàpp noonu rek. Waaye bu dee tëju kaso nii moom, kaso yi moom kuñ ci tëj da nga xam li xew moom ndax. Waaye lu mën di xew rek mooy bu amee ak lu mën di tax nit ki daal yëgul ne weeru koor dugg na, ginnaaw yëgu ko moom amul lenn luñ ko ca digal. Saa bu demee ba ca biir mu yëg ne naka ñu ngi ci weeru koor, kon la ca des da koy woor, la jàll mu fay ko. Bu ci yëgul dara ba weer yëpp jàll itam, saa bu yëgee ne weeru jàll na itam day fay weer wi yëpp. Fay nag moom li ñuy fayee la rek mooy sartuñ ci mu tegaloo. Bu xasee doon fay rek sartatuñ ci mu tegaloo, mën na ko bañ a tegale, bu ko mënee tegale itam tegale ko ci coobareem, waaye bu ko soobee bañ ko tegale mu fay insha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa woor di jouer lu mel ne ki carte ak yu demee noonu.
Carte daa am ay maanaam. Dañ naan carte xaalis, carte xaalis moom baaxul, mooy carte boo xam ne day am kuy gañe ak kuy ñàkk. Loolu moom dafa araam ci koor ak lu dul koor. Waaye ku defoon lu araam loolee du tax kooram yàqu, du tax kooram yàqu, waaye nag dana wàññi tuyaabaam lool, mën naa dem ba xañ ko lépp sax. Ba tax duñ ne ko da ngay, duñ ko ne da ngay fay ndax woor na, waaye mën naa woor te woor koor gi du ko amal njariñ, mooy du ci jële dara. Def li Yàlla araamal ci biir koor mën naa yóbbee nit loolu, mën na koo yóbbee ñu ne woor na waaye koor ga amalu ko njariñ ndax lam ca doon def te Yàlla tere. Kon bu dee carte xaalis la moom ak leneen loo xam ne rek ak mooy Yàlla la moom, noonu mooy mbiram, du yàq koor gi, waaye nag dana xañ nit ci tuyaabay Bu dee nag li ñuy tuddee carte, nga xam ne ko tuddee waaye du carte xaalis, mooy yi ñuy jëfandikoo te ay carte lañuy jëfandikoo rek, lu mel ne belote, ay mariage ak yu mel noonu. Yooyu nag àggul ci araam moom, àggul ci araam, àggul ci araam ci koor ak bu dul koor. Waaye koor nag loo xam ne araamut itam, waaye am na lu ko ëpp njariñ, moom it bëgguñ nit ñi di ci ëppal, bëgguñ ñu ci ëppal. Mooy loo xam ne araamut, ay lido, mel ne lido yi ñuy def ak mariage, belote, damier wala dam, yooyu yëpp dëgg-dëgg araamut, dëgg-dëgg araamut. Waaye nag bëgguñ nit di ci baril, di ci sànq lu bari ci waxtoom, sàkkantuma nag bu dee weeru koor. Ndax weeru koor dañoo bëgg nit ki waxtoom muy fexe ba di ci bari yu baax yu koy amal tuyaaba, mu ci wut tuyaaba, wut tuyaaba. Def loo xam ne kon doo ca amee tuyaaba, doo ca amee bàkkaar sax, dañ koy bañ. Te yooyu foofu lay dugg boobaa, ci mën na cee bañ a am bàkkaar, waaye nag dox na digganteem ak mu mënoon def leneen lu ko wutal tuyaaba. Moo tax duñ bëgg nit ki di ci ëppal. Bu ko soobee mu def ci lu yem rek, bu ko soobee mu def ci lu yem, waaye nag waru cee yendu wala mu nekk ci lu bari ci bëccëg. Bu dee la araam, la araam, bu dee la ca araam na moom lu ca def lu tuut tuut moom baaxul, waaye du tax mu yàq kooram nag, waaye dana wàññi tuyaabay kooram lool. Bu dee la araamut nag moom it du yàq kooram, waaye dana dox digganteem ak yeneen tuyaaba ju mënoon a am, ju mënoon a am ci leneen. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Kii day laaj mu ne ndax jigéen boo xam ne dafa rey borom këram te tey ko, ndax dina ko doon?
Waaw, ku rey ku mu waroon a doon te tey ko, ku mën di doon, moo xam borom këram ak soxnaam, soxna ak borom këram la, ak yaay ak doom ak baay ak doom ak mag ak rakk ak, bu demee noonu rek ka reyee doon kam rey. Ku rey ku mu waroon a doon du ko doon, moo xam lu dox seen diggante ci sabab ba war a tax mu doon ko, lu mën di doon, ginnaaw moo ko rey te tey ko rek, te rey ga du yoon, du rey boo xam ne yoon a ko tëral, bu boobaa du ko doon ci. Sëñ Cheikh, kon rek du diggante borom kër ak soxnaam rek, wala jigéen ak borom këram rek, waaye ñaar ñu donnante am seen diggante, ñu ne ku ci rey moroom ja du ko doon. Sëñ Cheikh.
Kii day laaj mu ne koo xam ne dafa am lu mel ni tawati asma, weeru koor ñëw, mu ne ndax bëccëg bi sañ naa jëfandikoo xeeti pompe yi nga xam ne da koy may oxygène?
Waaw, bu dee oxygène la de, oxygène la, mooy gaz la rek. Bu dee gaz la rek moom du yàq koor. Daa mel ne borom xam loolu lañ gën a jàpp ci pompe, mooy pompe yi nga xam ne ñi am asma dañ koy jëfandikoo. Ndax dañ daan wax naan ndax gaz la wala cóolóol la. Cóolóol, bu dee cóolóol moom, cóolóol day soppi ko ndox, boobaa kon day bu duggee ci biir day doon ndox. Bu dee gaz nag moom ngelaw rek la, bu dee gaz la doon ngelaw rek moom du yàq koor. Bu dee cóolóol la nag nga xam ne bu duggee ci biir day soppi ko ndox moom, mën nañ koy jàppee lu yàq koor. Waaye li mu gën a nuru nag mooy ne gaz la, waaye du cóolóol, waaye gaz la rek, boobaa kon du yàq koor. Borom xam li ñu gën a wax daal mooy pompe yi nga xamee ne ñi am asma dañ koy pompe, dañ koy jëfandikoo, du yàq koor, ndax gaz la rek, doonul loo xam ne day soppi ko ndox wala aw ñam. Sëñ Cheikh.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa dog ci bëccëgu weeru koor, maanaam da doon fay weeru koor, dog ci, moo xam da ko doxe juum wala da ko tey?
Waaw, ku amoon boru koor di ko fay, bi muy fay nag mu dog, mu dog ci bi muy fay, dog ci lum teyut wala dog ci lum tey. Bu dee lum teyut ak lum tey, lum ci mën di doon moom day fayaat bis boobu rek, ca la yem itam, fay rek, moo xam moo ko tey moo xam teyu. Bu fekkee teyu ko nag, Tay gi lay yem, tey du ci am bàkkaar ndax teyu ko. Bu ko tayee nag day am bàkkaar, bu ko tayee day am bàkkaar, ndax koor farata la, fay farata la. Bu ko dogee te tay ko dana ci am bàkkaar, kon war naa tuub, war naa tuub te fay. Bu dee ki ko teyut nag fay rek moo ko ciy war, waaye ñoom ñaar ñëpp duñu weesu fay. Kee ko tey nag cee dolli mooy tuub, jéggulu, waaye du def li ñuy wax kafaara du ko def. Sëñ Cheikh.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax Yàlla dina jéggale bàkkaaru njaaloo ginnaaw bu nit ki tuubee?
Waaw, tuub moom bàkkaar bu mu mën di doon, bu mu mën di doon, bu ko nit tuubee Yàlla jéggal ko. Bàkkaar bu mu mën di doon, kon du njaaloo rek waaye yi ëpp njaaloo sax. Kon bàkkaar bu mu mën di doon bu ko nit ki tuubee Yàlla jéggal ko ko. Bu ñuy wax naan lu Yàlla dul jéggale, buñ ko waxee lañ cey jublu mooy bu tuubut, bu nit ki tuubut lañ ci jublu, bu nit ki tuubut lañ ci jublu. Waaye ki tuub moom ak lu mën di def bu tuubee Yàlla jéggal ko. Yàlla wax loolu, Yàlla moo wax ci Alxuraan di wax nit ñi ne leen lu ngeen sàggan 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 bu leen ñàkk yaakaar ci yërmande Yàlla, bu leen ñàkk yaakaar, bu leen naagu, bu leen naagu ci ngërëm ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla bàkkaar yépp lay baale, bàkkaar yépp lay baale, bàkkaar yépp lay jéggale. Kon nag tuub leen. Waaye kon ci tuub mooy tax mu jéggale yépp. Tuub moom bàkkaar bu ñu ko mën di def Yàlla jéggale. Qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum alazabu summa la tunsarun. Kon bàkkaar bu man doon moom koy tuubee Yàlla jéggal ko ko. Fu ñuy waxe naan Yàlla du jéggale bàkkaar sàngam mooy buñ ko tuubut moom fa lañ koy waxe. Boobaa nag moom Yàlla lam wax foofa it bokkaale rek la fa wax ak weddi, weddi Yàlla ak bokkaale daal moom la Yàlla wax ne moom du ko jéggal ku ko tuubut. Waaye beneen bu mu mën di doon sax ku ko tuubut itam mën naa am Yàlla jéggal ko ko ci coobareem ak yërmandeem ak mbaaxam. Waaye moom ñiy jéggale ci coobareem ak yërmandeem mbaaxam nag moo wax ne moom bu dee bokkaale la ak weddi moom tuub rek kay tax mu jéggal. Waaye tuub moom kon ku ko xas def moom bàkkaar bu mën di doon Yàlla koy jéggal. Sëñ Cheikh.
Mbokk mi day laaj mu ne kii moom dafa wax ne day fase soxnaam, yaayam ne ko boo koy fase day xaru, mu ne kon kooku lu muy def?
Moom bañ koo fase rek. Kooku da ngay bañ fase ñu defaat beneen. Ku bëgg a fase soxnaam yaayam ne ko bu ko fasee mu xaru, koy bañ a fase, leneen lu muy def, leneen lu muy def. Na leen jéem a jubale rek, na leen jéem a jubale rek, na leen jéem a jubale rek. Kooku sax mbiram wax dëgg Yàlla war naa yomb. Kooku day mel dañoo jubóo sax, kooku daal day mel ne soxnaam ak yaayam dañoo jubóo. Li tax yaayam naan boo ko fasee ma xaru kay kon daal dañoo jubóo. Daa ko kay moom moo war a jéem a defar moom ba fekk si leen. Ginnaaw jubóo nañ moom nag, moom it na jéem a bokk ci jubóo googu, na jéem a bokk ci jubóo googu, ñoom ñett ñëpp ñu jubóo moo gën. Waaye amul lu ñu koy wax dëgg Yàlla, ku ne day fas soxnaam yaayam ne ko boo ko fasee ma xaru, moom lu ñu koy wax lu dul na ko bàyyi te fexe nag moom ba bokk ci jubóo gi, ndax foog naa jubóo moo tax yaayam mu jaral ko loolu. Yaayam daal jubóog soxnaam moo tax moo àgg ci naan ko boo ko fasee ma xaru. Kooku wax dëgg Yàlla moom mbiram daa waroon gën a yomb. Xëy na moom moo am jafe-jafe, moom na fexe moom ba bokk ci jubóo googu rek, ñoom ñett ñëpp ñu jubóo, fase bañ a am, xaru bañ a am, dara bañ a am. Incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Cheikh, xam naa laaj bu muy mujj sax mu ne lan mooy àtte koo xam ne day liggéey ci barabu liggéeykaay boo xam ne mayuñu ko muy julli ci heure am, heure julli bu jotee du ko may muy julli.
Waaw, loolu itam day danañ ci wax li ñu waxoon ci kii liggéey liggéey bu mënta boole ak woor rek. Mooy daal nit ki lu muy def loo xam ne gàllankoor ci diineem, na sabablu ba tàggoo ak loola.
Kon kii liggéey liggéey boobu moom it day tax du julli ci waxtoom, ne sabablu ngir tàggoog liggéey boobu, am beneen liggéey boo xam ne du dox digganteem ak julli ci waxtoom. Nay def loola mooy jiitu moom, mooy nay sabab. Diir bi muy sabab loo nag, na mu jàppe boppam ku ñàkk pexe, ku ñàkk pexe. Saabu jóge ci liggéey ba rek fay, saa bu jógee ci liggéey bi fay ay julleem, waaye nag na fekk mu nekk di sabab lu ngir am beneen liggéey. Bu dee am na beneen bu man, muy sabab lu ngir am beneen liggéey boo xam ne dana ko mën a boole ak julli ci waxtoom. Tey di sabab lu itam ba fii mu nekk nii itam mayuñ ko ko, muy sabab lu ngir ñu may ko ko. Ndax am na ñoo xam ne léeg-léeg it, rawatina ci réew yi dul réew yi jullit, am na ñu fay nekk ñoo xam ne dañ dul sabab, dañ koy xalaatal seen bopp noonu rek. Dañ naan fii réew tubaab la rek, ba tax duñ sabab. Te lu bare bari boo sababloo ñu nangul la ko. Lu bari boo sababloo ñu nangul la ko. Ndax nit ñi dul jullit itam am na ci ñoo xam ne nag warmaal nañ doomu aadama ba la mu gëm, la mu gëm danañ ko warmaal. Lam ci jàpp ne lu munta ñàkk la, danañ nangu mu di ko def. Te julli, ab liggéeyukaay mën naa am ñaari julli, ñaari julli du fa fekk nit, wala ñetti julli moom du fa fekk nit. Ñaari julli gën gaa bari moo ko fay fekk, bu boolee lépp xëy na 20 minutes mën na ko bañ a ëpp. Loolu ku waxtaan ak ñi ñuy liggéeyal, leeralal leen loolu, war nañ ko